Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dañ leen indil waa ji nga xamante ne daan nañ ko dégg, gëj koo gis loolu. Moom mooy le grand féticheur guérisseur Abdoulaye Djibo. Kenn ku ne ñi ko xamul it dégg nañu turam, mais seulement dañ toog benn moment boo xamante ne gisatuñu ko, xamuñu ci lu mu nekk. Lu mat 3 at a ngi nii, ñu bëri ñu ngi laaj Abdoulaye Djibo. Ndekete waa ji kat demul woon fenn fudul ka demoon renforcer ji xam-xamam. Def na Afrique gépp, fépp foo xam ne daal nit war na faa mën a dem jàngi xam-xam, yokk xam-xamam. Moom Abdoulaye Djibo ndekete foofu la nekkoon. Tungu ne nag du teew ñuy nataal, duñ def lu dul nuyonteeg moom, moom Abdoulaye Djibo ci boppam, mu wax ñu ci lu mu nekkoon. Abdoulaye Djibo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi la gërëm bu baax. Maa ngi nuyu kilifa diine yëpp ci Sénégal. Maa ngi nuyu kilifa aada yëpp ci Sénégal. Maa ngi nuyu doomu aadama kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu Malien, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu diaspora yëpp, maa ngi nuyu alduna yëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Soo gisee dama réer pendant 3 ans, jaama la, parce que nit da nga toog benn jamono nga dem recherche ay xam-xam. Loolu lu am solo si boolu borom xam-xam bu ñuul. Nga dem recherche ay xam-xam yu baax, nga ñëw indi ko pour dimbale doomu adama yi, parce que jafe-jafe yi bari na trop jamono bi. Loolu moo tax ma dem, def na juróom-ñaari dëkk Afrique, dem uti ay xam-xam indi ko. Maa ngi doo ko agsi rek, yéen ngeen ñëw gisi ma.
Ñu tuddee la féticheur guérisseur international. Xam nga international suñ ko waxee mooy àdduna wërngal képp. Ablaye Djibo, dafa mel ni que yow, muy ñu nekk ci diaspora bi, muy ñu nekk ci Afrique, muy ñu nekk ci Sénégal, partout dans le monde, kenn ku ne rek war naa mën a jëflante ak Abdoulaye Djibo. Ñu bëggoon xam Abdoulaye Djibo lan mooy spécialité, maanaam ci lan lay yëngu.
Amady, su ma la waxee man lu muy yëngu, su ma la ko cité, xam naa ñun du fay jóge fi tey, ñun dina fi toog fi ba suba ba gannaaw suba. Mais lu gën a am solo, yu am pencu yu am solo am solo, dina si ubbaale benn ak benn, ma expliqué la ko lu gën a am solo. Ablaye Djibo dafa doon nit ko xamante ne féticheurs yi bari na, mais man féticheur boo xamante ne damaa def nit yi lu baax, loo xamante ne nit yi mu ngi am jaaxale lu muntu doon. Soo ma jàkkaarloo ak man, sa jaaxale jeex na, wala nga contacter ma, sa jaaxale bi foofu la jeex. Su ma mun, ma ne ko mun na lii. Su ma munul, ma ne ko waa dëgg Yàlla, lii man munuma ko, parce que benn féticheur munul yëpp. Da nga mun lii, sa morom mu mun beneen côté bi. Waaw, lu am solo la.
Ɗum noon, bandiraɓe haalpulaar en, kanko o wi ko féticheur mo ganduɗa o, kala ko wawi mo wi mon omo wawi ɗum, kala ko wawa noon o wiyata o wawa. Mooy li nga wax léegi rek laa tekki sama mbokki alpulaar yi, rawatina ñu nekk ci diaspora bi. Ablaye Djibo mu ngi fii ci Louga, jàkkaarloo ak garage Dakar bi. Moom nag ça fait 8 ans yoo xamante ne mu ngi fi, musul daw, musul taay, ndax jëflanteeg doomu aadama yi. Te it ku ko soxla soxlawaat ko. Gis ngeen numéro yi nga xamante ne moom mooy défilé ci kanamu écran bi. Waaye dafa mel ni sax ñi nga xamante ne dañ nekk bitim réew, am foofu ay jafe-jafe, foofee ñu nekk mën nañ la woo nga faj seen soxla.
Lu gën a gaaw ke, parce que man Ablaye Djibo, lu gën a yitte man suma mbiri, man jinne laa am. Dama liggéey ak jinne, maa ngi jëfante ak jinne, maa ngi jëfante ak fétiche. Man ñaari yooyu la yaakaar. Ci kaw ñaari yooyu, avant tout Yàlla moom ma may xam-xam, ma doonate suma famille, suma ñaari waajur yi, jëm ba suma maamu yi, ñoom dafa ma jox seen xam-xam. Ma ne ko déedéet, loolu doy ma, il faut ma jege si jinne yi. Ma ne ko déedéet, loolu doy ma, il faut ma dem juróom-ñaari Afrique, fu mu am xam-xam bu ñuul, fu mu nekk si Afrique, juróom-ñaari pays Afrique, man dugg na fa lijjanti xam-xam si 3 ans bi. Fu mu toll ni li mu indi si Sénégal instant bi ni, maa ngi am 8 tonnes xam-xam, ay garab yoo xamante ne dama ko indi, ay camion 8 tonnes la indi instant bi ni si wàllu garab. Léegi nag da nga dem si garab si àll ba, dem uti garab. Loolu lu am solo la. Garab yi lu mu bari si àll ba Mali, lu mu bari si Afrique bi, Yàlla musula wax nga fay ko, mais Yàlla dafa bëgg nga dimbale ko ay jaamam pour ñoom seen aju yu bari mu faji ko, mu jar sa loxo pour yu bari mu faji ko. Adun su ma la waxee weddi weddi ki bokku si yu bari faj na leen, ñoom dina si wax si témoin.
Fi mu wax sax foofu la ñuy daal di dugg, ndax nee nañu tungu ne du teew ñuy nataal. Moom nee na dafa wuti ay garab. Gis ngeen, dégg ngeen ko, ay camion 8 tonnes. Ci biir loolu garab nag, ku ko wax wax faj. Ci biir faj mi am na ñoo xamante ne moom moo leen fajal boppam. Mbokki téléspectateurs yi, nañu déglu seede ñu def ci moom.
Ma boole ko ak moom. Moom Ablaye it mu wax soxna si na nga woo sa papa, nga ànd ak moom nga ñëw. Mu woo baayam, ñu ànd ñoom ñaar ñu ñëw. Yàlla dogal soxna si moom nee na feebaroon na 3 at ak genn wàll. Bi ma ko booleeg Ablaye, mu faj ko ci 3 fan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, mu wér. Loolu day bokk na ci li ma xam ci moom.
Sama doomu mag moo fi ñëw di ko seet si. Bi mu ñëwee seet ko, mu ne ñun am na fu ñu tegtaloon fii, ñu dem fa. Ba ñu dellu see, mu ne ma: "Yaay," ma naa, mu ne ma: "Am na sama benn kii ku nekk fii ku ñuy wax Ablaye Djibo, te am na benn xaritam bu ne fii de." Mu naa, mu ne ma: "Nan ca dem, suñ ca demee ba xam man nañ caa yóbbu, bu fekkee yóbbu nañ ca moom, lu mu wax rek ñu jéem a seet foofu ba xam." Ma ne ko: "Ah, nan dem, ndax ko làmb rek te xamagoo fu mu ne, da ngay làmb rek."
Kon nag mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Abdoulaye, d'après li ma seetaan, d'après li ma gis, ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew ak fépp fu ne, jàpp ni war nga leen a mën a seetal seeni soxla, loolu de xanaa lu war a mën a jafe la de, wala?
Non, loolu jafewul. Xam nga lu gën a am solo, ba ma demee 3 ans bi di dem sàkku ay xam-xam, dem ut recherche ay xam-xam, Yàlla defee suma àndandoo yi nooy mooy suma jinne yi, ñoom mu ne: "Ablaye, pourquoi pas? Jamono bi dafa métti, jamono bi dafa bari ay jafe-jafe, nit yu bari bëgg nañoo si sëriñ, ñoom day xalaat sëriñ bi day laajte xaalis yu bari. Déedéet, jaru ñoom mu ragal di ñëw si sëriñ man Ablaye Djibo, parce que man ku ma xam damaa dimbale Yàlla ta. Donc man suma jinne yi, suma fétiche yi, mu ne ma defal doomu adama ku muntu doon, ma defal la gratuitement, du fay si set bi. Maa ngi set juróom-ñaari façon set yu bokkul façon, mais gratuite laa ko def, parce que lu ko waral suma jinne ak suma fétiche ñoo ko may ma ndigal bi pour ma def ko, dimbale nit Yàlla tax, dimbale leen seetal gratuitement. Ku nekk waa diaspora, diaspora fu muntu nekk àdduna, soo nekk fa, soo ma contacté man Ablaye Djibo, dina la seetal gratuitement, du fay dara. Soo nekk Sénégal ji, da nga déplacé, nga waaku, nga ñëw Louga, jàkkaarloo ak ma, ma faj sa aju, ma seetal la, ma seetal la gratuitement. Lu jëm si côté aju bi, dag ma fay, ma ñaanal la si. Mais wàllu seet bi dama la ko defal yow gratuitement, mais du ma seet ku nekk Sénégal par téléphone. Soo ma soxla, da nga jëli, nga déplacé, nga ñëw fekk ma, ma seetal la gratuitement. Lu jëm sa wàllu liggéey, lu jëm sa wàllu soxla bi, ma doog a dugg sa wàllu ñaan bi.
Kon nag Abdoulaye Djibo, bu ñu ñëwee ci beneen côté bi, ndax tamit xam nga un grand guérisseur di aussi un grand féticheur, am na ñoo xamante ne xëy na seen doole jotul seen ginnaaw, ñii di ay waylaago, ñii di ay puune, ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñëpp bu ñu amee ay gàllankoor war a mën a jàkkaarloo yow, ndax ñooñu tamit di nga leen yombalal yëf yi?
Xam nga, Yàlla su la may, su la dénkaane xam-xam, dafa la dénkaane sa morom yu bari, mais xam-xam bi mu ngi la dénkaane da nga war a jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mooy lan? Da nga war a dimbale, nga yërëmante doomu adama yi yoo xamante ne ñoom mu ngi néew doole. Lu jëm si laago, lu jëm si puune, ku ne xam na puune yi seen doole bi bariwul noonu. Bu jëm si gumbo yi, bu dem si handicapé yi, Sénégal bo diaspora bi yëpp, koo xamante ne yow handicapé la, man Ablaye Djibo dina la ñaanal gratuitement, du fay dara. Yaa xam Sénégal, yaa xam dale diaspora, handicapé, gumbo, laago, puune, du fay dara. Seet bi gratuite, ñaan bi gratuite, ak soxla loo munta doon, soo ma la gisee dina la ko ñaanal gratuitement. Bon, n bɛ maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo, minnu bɛ jamana kɔfɛ, minnu bɛ Mali kɔnɔ, minnu bɛ tubabu jamana kan, minnu bɛ Faransi, minnu bɛ Amérique, minnu bɛ maliyɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ne b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ne Ablaye Djibo ka message don k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɛlɛ min b'an ka jamana kan, n bɛ dugawu la kɛ n bolo fila kɔrɔta bɛɛ ye. Kɛlɛ min b'an ka jamana kan, Ala ka kɛlɛ in k'a a sababu ka kɛlɛ in ban pewu. Kidal, Mauritanie, Kidal, Tombouctou, Gao, n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ, bɛɛ kɛ dugawu kɛ Mali ye, an ka kɛlɛ in ka ban pewu. Ne Ablaye Djibo ka message don. San 3 n bɛ ka taa recherche la, ka taa, n bɛ ka wari, n bɛ ka taa nafolo, n bɛ ka taa dɔnni ɲini ka na n'a ye Sénégal kɔnɔ. E maliyɛn, maliyɛn, n'i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni problème b'i da la, n'i ye ne wele, n ka numéro ta i kɛ n wele. N'i ye n wele, i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, n b'i ka mago ɲɛnabɔ yɔrɔnin kelen. Filɛli n b'a kɛ fu de la. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ tubabu jamana kan, n b'i ka filɛli kɛ fu, i tɛ dɛrɛmɛ sara. N'i bɛ Afiriki kɔni, i bɛ déplacer, i bɛ na n fɛ yen.
Mbokk yi, kon nag ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, Abdoulaye Djibo di grand féticheur et guérisseur en même temps, ñëwoon nag doon waxtaan ak ñun. Képp koo xam ne soxla nga ko, wooteel ci numéro yi nga xamante ne moom mooy défilé ci kanamu écran bi. Mu ngi fii nag ci Louga, jàkkaarloo ak gare routière bi. Boo ñëwee ba foofu sax, boo wootee wala koo ci dajal rek, boo laajee kër Ablaye Djibo, ñun la mu ngi ne di ki nga xamante ne vraiment xam-xamam dafa màcc, sell te di ko jullite, ndax ñëpp nag ñoom ñoo ànd ci li muy def. Ba tax na moom bi mu fi ñëwee ba léegi ni musu fee am benn jafe-jafe, ndax dafay jàppale doomu aadama yi, lu mu mënul du ci dugg. Kon nag mbokk yi, gërëm nañ leen, sant nañ leen, di leen bàyyi ak numéro bi nga xamante ne moom ngeen di mën a jokkoo ki nga xamante ne moom mooy le grand féticheur guérisseur Abdoulaye Djibo.